Man la Khadim Thiam, mouvement 2D. Ñaa ngi nuyu ñëpp ci turam ak sant seen sant. Waaw, maa ngi siyaare bu baax, di ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi loolu te wér, di santaat Serigne Touba bu baax a baax, di wax ni ñoo ngi wax mbokk àdduna bépp li waraloon woote bi tey. Suñ mouvement bii ñuy lancé waat mooy 2D. 2D nag dañ koo sulliwaat muy mouvement Vote for Force. Li waraloon woote bi, ñu nekk ay ndaw, ay responsable, ay kilifa dëkk ci dëkk bii di Touba. Li taxoon ñu woote nag, sunu participation ci Touba, sunu participation ci Sénégal, moom lañ bëgg a déclarer waat, muy mouvement Vote for Force bi ñu defoon, bi nga xam ni am na fu mu àggoon ci ampleur, fa la fu mu àggoon dañ ko bëgg a yóbbu fu ko raw. Fan la àggoon? Mouvement for Force du xeex, du xuloo, du werante, du saagante, ci xam-xam la. Mouvement Vote for Force, su mag ñi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi ak xale yi ak jigéen ñi ak ndaw ñi ñëpp, su voté jotee, ku ñu nekk dañuy bëgg a fex xam fa nga war a wotee, ñu jël suñu propre moyen, jël suñu xaalis, jël ci ay car, jël ci ay charrette, jël ci lépp loo xam ni fa ngay wotee foo loola mën na faa dem, ñu yóbbu la fa, teg la ci bonne condition ba nga wote, ñu yóbbuwaat la sa kër. Loolu mooy mouvement Vote for Force. Moom lañ changé nii def ko 2D. 2D nag mooy non Idi, non Macky. Non Idi, non Macky bi nag, boo ko gisee, ñun duñu wor, duñu wuruj. Jàng nañ ba ñu waree jàng, liggéey nañ ba ñu waree liggéey, ba wut xam-xam jotee amoon nañ ko. Dañoo àndoon ak Idi ci ngor, ci sunu bëgg-bëgg, ci sunu alal, ñëw mu wax ñu, woo ñu ci Serigne Touba, woo ñu ci ab liggéey. Ñu ni kii lim ñu wax dëgg la, ñu ànd ak moom, jël sunu propre moyen, ànd ak moom ba li mu amoon musu ko am Touba, mu am ko, ñu ànd ak moom. Yàlla dogal bañ ànd ak moom ba loolu lépp amee, booba lañ ko gëj a gis. Te ñun nag, ba liggéey jotee liggéey nañ, ba xam-xam jotee wuti woon nañ ko. Kenn duñu nax ñaari yoon. Li sëñ Moussa Sali waxoon rek, lu waay bëgg fii nga koy wute si, soo ko amee dem baax na, soo ko amee toog feet ñu ànd ak yow. Ñun daal kenn dootuñu nax. Mouvement Vote for Force daal, non Idi, non Macky. Keneen koo xam ne indi nga fi loo xam ne leer nañu dina jëmale Touba kanam, jëmale Sénégal kanam, pare nañ pour ànd ak yow ci loolu nga ñu woo, def mouvement Vote for Force ba ànd ak yow suñuy moyen, ànd ak yow ci suñuy communication, ànd ak yow ci lépp loo bëgg, ba nga xam ne waa Touba dinañ la votel à nga gagné à 100 % ni fa Idi gagné woon. Association yi fi nekk yëpp nag, seeni président ñoo ngi nii. Ku ci nekk dinañ la jox kàddu gi nga wax li nga xam ne moom nga nar, li nga xam ne loolu nga bëgg, ak képp koo xam ne dinañ àndal, dinañ fexe ba bu dul 200 % di nga gagné 150 %. Te du ñu xuloo, du ñu xeex, du ñu werante, du ñu saaga, ndax dëkk bi laaju lool. Ñun lu ñuy def ci xam-xam lañ koy teg, ci yar lañ koy teg, ci ay teggin lañ koy teg. Ñun daal noo Idi, noo Macky. Képp koo xam ne indi nga loo xam ni wane na ni dina jëmale Sénégal kanam, dina jëmale suñu dëkk bii di Touba kanam, tàllal nañ la loxo, ànd ak yow ba lépp loo bëgg nga def ko. Kon nag kaddu gi jërul muy gudd. Woote bi xam ne ni ay kilifa fi taxaw jamono yii di jamono Tabaski, kenn talul sa kër, kenn talul wutum xar, ñu toog fii di wax lii di ñuy wax, xam ne ñor nañ ñu. Ñoo ngi ci tey, ñoo ngi ci suba. Kon ñoo ngi tàllal képp koo xam ni sa xam-xam lu rafet la, lu baax la, ñu ngi lay tàllal loxo. Mouvement Vote for Force, noo xuloo, noo werante, noo saaga, noo Idi nag, noo Macky. Ñoo ngi jox gaay yi. Merci beaucoup.
Maaleykum wa rahmatullah. Man la Aliou Seck di mouvement ànd xeex Macky, sanctionné Benn Bokk Yaakaar, département de Mbacké.
Seen teewaay ci ndaje mi nga xam ne waa mouvement 2D woote na.
Waaw, xam nga comme dañoo engagé combat nag, fas yéene jàmmaarloo, kon képp ku taxaw lu mel ni lii ñun nga ko defal. Ñu biñ ko yëgee léegi nii la ma jaañ normal woo téléphone, ñu daal di gaaw jóg ñëw fas yéene ànd ak ñoom liggéey bii, ndax dafa nekk loo xam ne jaamu Yàlla la. Képp koo xam ne taxaw nga ci rek, xamal ne yaa ngi jaamu Yàlla bu wér. Di donc loo xamante ni nag président Macky Sall waxoon naa ko, dama koy waxaat, dafa doy. Département bii dafa doy, Sénégal gépp dafa doy, dafa métti ba tax na ndaw yi ñëw fippul seen bopp. Li ko kii waxee barki démb, waxoon naa ko président Idrissa Seck, ne ko dañ laa jox 129 000 voix ci département de Mbacké, te depuis Senghor kenn mësu ko fee am, benn président mësu ko am, nga am ko, nga wor ñu ànd ci ak yow, mu continuer dem ci Macky Sall. Ñun nag waruñ ko, li ñu waroon def lépp defal nañ ko président Idrissa Seck. Xamut boppam, ñun xam nañ suñu bopp. Dañoo toll ñoo xam ne lii ñuy liggéey, liggéey luñ ma Samba, liggéey luñ ma Demba, askan wi la ñuy liggéeyal, ndax réew mi dafa toll foo xam ne Il faut que ndaw yi jugal seen bopp, ñu téye ko, rawatina fii ci département bi. May lancer benn message nag ne nañu bàyyi di wax ne Serigne Mountakha, nañ ko bàyyi di ko wax, di ko tudd, di tudd Macky Sall, di ci wax leen. Serigne Mountakha ñëpp la fi nekkal, mu ngi ci opposition bi, mu ngi ci ñëpp, jàmm lay dox. Ñun nag doxuñ ci lu dul jàmm ak salaam. Mouvement ànd xeex ñëwoon na tey représenté wu ànd ak ñoom liggéey bi, te xam ne ñu ngi ci seen kanam, ñu ngi ci seen ginnaaw. Bis ni ki tey suñu jógee ci lii, danañ gën a yokk waxtaan wi. Am na yeneen kuréel yoo xam ne juddu nañ, dinaa ci waxtaan ak ñoom incha Allah rabbi. Ñu ngi defoon nag délégation bu am doole ñëwoon fi, xam naa du jar li lem ndax jotaay bi moo ko laajut. Waaye daal suñu taxawaay daal mooy fas yéene ñu ñëpp ñu boole suñu bopp, boole suñu am-am, na opposition bi ànd, ñu fexe fee jële président Macky Sall ci jàmm ak salaam. Loolu daal moo nekkoon taxawaay. Jërë ngeen jëf.
Comité départemental de électoral de la intercoalition Wallu Yewwi.
Mu mel ni kuréel yi ñu fi dégg ñu wax yëpp, day mel ni yéen la ñuy jàppale. Loolu nan ngeen ko?
Waaw, ginnaaw bi ñu leen nuyoo rek, sant leen, gërëm leen ci liggéey bu am solo bi nga xam ne ñi ngi di ko amale fii, muy 2D, du Macky du Idi. Mu nekk liggéey bu am solo boo xam ne dafa ñëw ci waxtoom, ndax ñëpp xam nañ ne réew mi fi mu toll metti na. Kon suñu gisee ay jeunes yoo xam ne dañoo engagé wu ñëw taxaw taxawaayu ay jeunes, engagé wu ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy waajal, mu nañu wax Sénégal gépp ñu ngi waajal le 31 juillet dem ci élection législative yi. Mu nekk élection yu am solo yoo xam ne nag lu bari ci avenir u Sénégal jour boobu daf ci war a feeñ. Kon ñoom suñu comprendre loolu ba ñëw taxaw, am engagement, am détermination, ñëw ci l'intercoalition bi nga xam ne képp kuy sénégalais ci jamono ji kontaan nga ci opposition bi ànd bi ñu ànd. Kon duñ def lu may rafetlu loolu, di leen wax ne nii la nañ ñu taxaw comme niñ ko waxee. Seen taxawaay, ñoom xamoon nañ mouvement bi ci liggéey bu am solo yi nga xam ne defoon nañ ko ci élection yi passé, fexe ba ñi nga xam ne ñu ngi ci département bi mën a génn, mën a dem voté ji, te lépp ñu di ko defee ci seeni moyens. Kon suñ ko déclaté ñëw taxaw pour waajal élection législative, suñu xel dafay dal, rawate nag ñu ñëw dugg ci intercoalition bi nga xam ne mooy Wallu ak Yewwi. Kon daal ñi ngi sant bu baax, di leen gërëm ci taxawaay bi, wax ne nag du yomb, nañu sensibiliser département bi yépp, wax leen ne leen dañoo jëm ci élection boo xam ne nañ ko waajal bu baax. Te ci vote bi buñ ca demee, ñu fexee sensibiliser nit ñi ba nga xam ne dinañ xam ne képp koo xam ne bëgg na voter pour ñaari coalition yi, muy Yewwi di Wallu, benn bulletin la ñuy voter, muy bulletin Wallu bi nga xam ne président Ablaye Wade mooy nekk ci photo bi. Mais ñëpp xam nañ ne député yi nga xam ne dafa nekk ci Yewwi ak député yi nekk ci Wallu yépp ci benn bulletin boobu lay nekk. Kon jàpp naa ne loolu suñu taxawaay la, suñu engagement la. Kon daal kontaan nañ ci liggéey bi, di leen ci tàllal loxo, di wax ne daal noonu la, nañu taxaw bu baax a baax, incha Allah. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum, Babacar Sarr, bokk ci coalition intercoalition Wallu Yewwi, bokk ci pôle communication bi. Donc tey nag dañ fi ñëw ak mbégte vraiment fekk si waa mouvement par force seen opération bi muy lancé, muy opération vote par force. Muy nekk un acte citoyen, muy nekk loo xamante ne lu ñu war a rafetlu la, parce que ñëpp xam nañ ne Touba day dëkk boo xamante ne benn dëkk ëpp ko électeur. Mais malheureusement dañu gis ne élection locale yi passé, gis nañ taux de participation bi ñu faible woon, parce que nit ñi dañu toog seen kër, demuñu voté ji. Donc bu ñu gisee ñoo xam ne dañoo nar a jóg pour sensibiliser population bi, wax leen importance vote, ba bu jour baa ñu mën a génn dem voté ji, loolu c'est un acte citoyen boo xam ne dañ koy saluer, parce que contexte bi surtout def ci am solo. Ren dañu gis ne élection yi day nekk ci biir nawet bi, xiin mën naa décourager loo nit ñi, mu wis mën naa décourager loo nit ñi, mu taw ba sewet taa mën naa décourager loo nit ñi. Donc ñoom lii ñu nar a def lu am solo la, mooy inciter population yi dem wax ak ñoom ne leen il faut ngeen voter, parce que bu ngeen voté wul, lépp lu xew am ngeen ci wàll. Parce que nañ ñun ñëpp xam nañ ko, vote c'est un acte citoyen, acte bu noble la, parce que acte la boo xam ne yow yaay fal ñi nga xamante ñoo lay taxawal ca pencum ndawi réew ña. Donc ñun ñëpp, képp ku am carte d'identité, da ngaa war a jóg dem bokk ci élection boobu. Kenn warul tayel, kenn warul décourager, kenn warul wax sama yoon nekku si. Loolu nag bu ñu amee kuréel goo xam ne taxaw na pour dox si waaram, wax waa population bi jóg leen dem voté ji, ñoom vraiment ay vrais citoyens ñi ñooy ay vrais citoyens.
Ah, ñoom yemuñu ci loolu, parce que dolli nañ ci nee na du Macky du Idi.
Voilà, donc Non, ñoom Non, ñoom bu ñu nee du Macky du Idi, ñoom ay nit lañ, toog nañ ci dëkk bi, gis nañ dëkk bi nu mu demee, gis nañ ne dëkk bi régime Macky Sall bu mu fi nekkee ba léegi ay problème la Sénégalais yi jànkonteel.
loolu day mel ni yéen lañ koy defal. ban taxawaay ngeen ci war a am?
Donc ñoom loolu ñu def parce que bëgguñu aussi nit ñi dem di voter ci erreur. Moo tax may la ñoom ay vrais citoyens lañ, parce que nit ñi ne leen inciter leen, ne leen jóg leen dem voter ji rek doyul. Il faut aussi nga indiquer bu baax bi ak bu bon bi.
Parce que boo leen ko indiqué wala mën nañ dem vote boo xam ne du leen amal njëriñ après. Parce que nañu waxante dëgg, voteel Macky wala voteel Idy après amaluñu benn njëriñ, parce que déjà dañoo sonn. Bu ñu leen voté, suñ coono day gën a yokk. Donc ñoom ñaari acte lañ posé. Bu njëkk bi mooy ubbil nañ, leeral nañ askan mi seeni bët, wax leen fan lañ war a jëm. Beneen bi mooy dinañ leen inciter ñu jóg dem voté ji. Donc vraiment ñun moom amuñu seen fay. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, te xam ne li ñu def moom, lii Touba daf ko manqué. Parce que Touba li mu yor ci ay électeurs, te bu élection jotee, bu jàllee, boo xoolee taux participation muy lu faible, ñii ñoo fi manqué woon. Donc vraiment ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di sant ñëpp.
Salaamaaleykum, man la Mame Mor Sarr, teewe fi ñi nga xam dañ leen investir liste Wallu Yewwi département Mbacké. Waaw, dañuy nuyu bu baax di rafetlu ñu teew ci jotaay bi, di saluer aussi initiative bi nga xam ne waa D2 def nañ ko, muy du Macky du Idy, di saluer aussi slogan bi nga xam ne lancé nañ ko, muy vote par force. Ndax umpalewu leen ne fii ñu dëkkee sax, fii ñu lancé mouvement bi, dafa am jafe-jafe boo xam ne dafay nekk, muy ñi nga xam ne ñoo fi war a voté, ñoo war a voté université Darou Khoudoss. Te université Darou Khoudoss fu mu nekkee, dañuy baare yoon bi, c'est des kilomètres yoo xam nit ki da koy dox pour voter ji. Te loolu buñ ci amul jàppandi, buñ ci jàppandi askan wi, suñ mag ñi surtout, ñoom duñ dem ca bureau yi voté, ndax dafa sori, fañ ko làq dafa sori. D'ailleurs def nañ réclamation au niveau de la sous-préfecture, mais dañ ne problème sécurité moo dañ koy làq ci ginnaaw université bi. Kon donc loolu rek ab liggéey la. Ñaareel mooy zone bii ñu jëm muy Jalantu, ñu bëri dañoo changé seen électeur te yëguñu ne changé nañ seen électeur. Nga xam ne seen électeur yi ñu yor baaxul. Tey jii dañoo war a delluwaat arrondissement Ndam, jëliwaat yeneen électeur pour mën a voter, surtout ñu jógee côté Jannatu jëm ca kaw. Loolu mooy liggéey boo xam ne ci seen liggéey la nar a bokk. Ma leen ci ñaax ngeen gën a inciter nit ñi pour ñu dem arrondissement Ndam récupérer seen i carte électeur, ndax plus de 14 000 cartes électeurs mooy arrondissement Ndam gii. Kon donc waa Touba joteeguñ seen électeurs yu bees. Kon donc loolu ci vote par force ci lay bokk, ndax 14 000 voix yaakaar naa du lu daw. Kon donc ñoo ngi leen ciy soññ bu baax ci liggéey bi. Buñ tànnee nag ba tànn ne intercoalition Wallu Yewwi bi nga xam ne Sénégal gépp dëppoo nañ ne mooy coalition bi nga xam ne mooy bu baax bi, mooy coalition bi nga xam ne mooy indi cohabitation ci réew mi Sénégal gi, jàpp naa ne loolu dañ koy rafetlu, ndax combat bi moom képp ku la ci jàppale rek dañ la ci tàllal loxo, yaatal la, bu ko defee ànd pour mën a am ndam lu yaatu 31 juillet. Ndax cohabitation boobu mooy tax Macky Sall def troisième mandat. Cohabitation boobu mooy tax Macky Sall projet yii mun naal, projet góor jigéen yeeg projet yeneen ak yeneen, sëriñ daara yi ñuy tëj ci kaso, yooyu yëpp mën na ko fay jële. Kon donc ñoo ngi leen tàllal loxo bu baax, di santaat bu baax Jaañ normal ak ñi mantal ñëpp, di sant ñi fi teew ñëpp. Jaa ngeen jëf.
Massivement ñu gagné coalition Wallu Yewwi, gagné élection yi, ñu créé cohabitation au niveau de l'Assemblée. Lan lay jur? Dana tax ñu voté ay loi ak ay réformes yoo xamante ni dépense yi état bi doon dépense te mun te mënoon a ñàkk, lu dul mu koy dépense dafa ay politiciens, ñu mën ko annuler. Bu ko defee wàññi train de vie état bi, dugal ko ci lekk gi, dugal ko ci naan gi, dugal ko ci faj mi, dugal ko ci sécurité bi, dugal ko ci njàng mi. Fi may daane rek, bu yàggut état bi lem ne 330 milliards ba xaalis bi dugg si na. 330 milliards yi, njiitu réew mi nee na daf ciy jënd ay immeuble yoo xamante fa la ñuy def ministères yi. Du urgence, ndax ministères yi fañ nekkoon ay bâtiment ba yu ci ëpp bâtiment état la. Kon du urgence ñu jële leen fa. Ñu ne 330 milliards yooyu, li ci des dañ ciy fay seen participation yi autoroute bi ñu war a defar. Defar ay autoroute, alors que ñun ñi nga xamante ñooy deuxième participant, suñuy tali baaxul, bu tawee mu inondé. Te Touba Carrefour la. Waxuñu Touba en tant que dëkku diine, mais Touba en tant que dëkk xam ay sénégalais fi dëkk, pour muy leer. Beneen bi ci des, ñu ne beneen moitié bi dañ koy dugal ci port bu ñuy def Ndaayaan. Te la ci gën a doy waar mooy dans 7 ans la ñuy fay première tranche bi, 55 milliards yu njëkk yi, dans 7 ans la ñu koy fay. Kon ñoom seen régime dana jeex lu yàgg, askan wi door a commencé fay. Deuxième tranche, beneen 55 milliards dañ ko fay dans 10 ans. Kon danañ toogaat 10 at door a commencé bay fay beneen tranche bi. 220 milliards dañ ko fay dans 15 ans. Kon ñoom li ñuy leb di ko jël di ko def ci ay projets yu mag yoo xam ne danañ ci am ay commission, am ci xaalis, askan wi di gën a ndóol, di gën a sonn, te buñ koy fay duñ ko fekk ñoom. Danañ fekk seen régime jeex, ñu nekk ci yeneen condition, ñun askan ñu koy. Kon dundu gu metti gi occasion la pour que jeunesse bépp jóg taxaw, xëppi seeni bët, voter massivement Pour que coalition Wallu Yewwi gagné, renverser la tendance, mu am cohabitation, ñu liggéey ay réforme pour avenir u Sénégal. Kon nag sëñ Xaadim, monsieur sëñ Diagne, normal, ñu ngi leen di féliciter, di leen encourager, di féliciter mbooleem jeune bu nekk ci département bi ak ci Sénégal, pour ñu xam ne enjeu bi intérêt ndaw yi la pour un futur meilleur. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah.